Jërë ngeen jëf. Coowal déclaration patrimoine bu neeti na ci réew mi. L'Observateur nañu démb ca ndajem conseil des ministres am na ñaari projet de loi yu ñu fa waxtaane ba war koo tëgg yóbbu ci Assemblée nationale ngir ñu woote ko. Ñi war a def déclaration de patrimoine, liste ba yokku na. Képp koo xam ne ab haut fonctionnaire nga ci administration territoriale bi, léegi da ngay déclarer sa patrimoine. Président bu Conseil constitutionnel ak président bu Cour suprême sax, L'Observateur ne nañu for nañu ci yooyu bëy ne ñoom it dañuy déclarer seen patrimoine. Beneen projet de loi ba, journal bi nee nañu mi ngi jëm ci dolli dooley OFNAC. Képp ko war a déclarer patrimoine am ba noppi taxaw lànk kandaarane du ko def, loi bi nee nañu dañuy rëq sa ndigg. L'Observateur dem ci ba nañu fàttali li fi Nafi Ngom Keïta mi jiite woon OFNAC waxoon ci grand jury bu RFM. Mu di nee na dafa am benn bés benn ministre de la République woo ko téléphone guddi ay boori minuit et demi, ne ko bu sañoon du déclarer patrimoine am. L'Observateur nañu loolee nag la Macky Sall bëggatul ñu koy dégg ci réew mi. Njiitu réew mi, président national Macky Sall, ci xët mu njëkk Soleil national, journal bi nañu démb ba ñuy conseil des ministres, moom Macky Sall sant na gouvernement bi yi nga xam ne dégg nañu ko ci tournée économique bi, muy ay njàmbate ki ñaxtu, maanaam ay doléances yu ñu mën a saafara. Mu dégg ko ca Kédougou, dégg ko ca Kaolack, dégg ko ca Kaffrine ak ca Fatick. Doléances yooyu na ci gouvernement bi taxaw régleel ko seeni borom nu mu gën a gaawe. Soleil national mi ngi ñuy wax it ne dëkk yi di Diourbel, Ndar, Matam, Louga, Kaolack ak Ziguinchor nañu waaj, ndax ci ñoom la Macky Sall jëm si. Ci lu yàggatul dara it, Soleil national nee nañu danañu amal ab conseil présidentiel jagleel ko jeunesse su réew mi. Conseil présidentiel boobee ñu war a jagleel jeunes yi ci réew mi, Tribune li mu ci gis mooy Macky Sall dafa yebal Amadou Ba ci jeunes yi ngir mu dem Père Ndiaye leen sarme leen. Li gën a sonal jeunes yi réew mi mu di ñàkkum liggéey, di chômage bi, Tribune nee nañu wuute wut ak patas bu tàng jër bu autorité yi réew mi yore ci seeni loxo di ko alawti ko. Moo waral ñu bëgg koo teg waxtaane ko. Waxtaan yu mu def keroog ak waa Jeune Afrique, moom njiit réew mi, journal Enquête am na lu mu ñu ci xëy jukkil ci xëtamu njëkk. Bokk na ci li mu ne moom Macky Sall, politique ak ay war ñoo ànd. Bokk na ci li mu ne bu Sénégal doonoon réewum dictature, kon duñu xëy di ma saaga guddeeg bëccëg, jàmm njëkk ci mujj ci. Bokk na ci li mu ne amul lenn lu muy regretté ci mbiri Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak i mbiram ci journal Les Échos, yéenekaay bi dañuy wax ne ña demoon seeti ko ca kasob Cap Manuel ba mu nekk, ñu ci mel ne Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy, nee nañu Ousmane Sonko ma ngay dégg jàmm, Sonko en grande forme. Bés bi Le Jour nañu Sonko jóge na ca bang-bang ga mu nekke woon. Léegi li politique laaj di réel politique moom lay doxal. Pare na ca grève de faim ya mu doon def, teg na plan B, ma ngay recevoir ay visitam ak di nas ay stratégie. Journal bi nañu waaye noonu rek la mën a doxale, ndax état bi mu ko séqal mayu ko dara. Le Mandat bi ne na Ousmane Sonko dellu si na am xelam bay gérer ak nekkam ca kaso ba. Keneen ku nekk ca kaso ba te nekk ci yéene kay ñu xëyandool mooy Oustaz Omar Sall mi doon dinga tijaani réew mi. Li ñu ne collectif taalibe Seex yi ko porté woon plainte dañu retirer seen plainte ba, L'Observateur nee nañu loolee amul. Donte waa CUDIS doon nañ ci jéem a dox tànki jàmm, waaye taxul taalibe Cheikh yi retiré seen plainte. Au contraire, dafa am yeneen 10 plainte yu ko fa fekk. Ñu fekkaat ci L'Observateur mbir meneen mu yéeme ba yegg ci lool. Ubbil yéenekaay bi. Abdouli benn waaye la bu fekk baax ca Fass Tukulóor ga ca Kaolack, da daan wër di wax ne ab policier la te du ci lenn. Moom waa ji di Abdouli, lu mat juróomi jigéen, L'Observateur nee nañu doxaan na leen, dig leen mariage, tëdde leen, jël seen alal dem yoonam.
Ousmane Sonko, yenn ci ay jegeñaaleem, ay àndandoom ci wàllu xeex bi ci politique ak danu ko gisee ginnaaw bi nu ko seetee ca kaso ba, ñu ne mu ngi sant bu baax ci wàllu wér-gu-yaram gi, ci tey la gën a nuppi ngir wéyal xeex bi. Xibaar yi bokk na ci liggéeykat yi ci wàllu yoon, ñoom it fas yéene amal grève yeneen 2 fan yeneen yoo xamante ne amuñu pexe beneen lu may ñu ne di ko wéyal ba keroog ñuy daal di indi jubbanti ci reclassement gi war ñeel ñenn ci seeni naatangooy greffier ci hiérarchie A2. Xibaar yi bokk na ci te professeur Moussa Baldé, ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, atam université gi dañu koy yeggale à distance, maanaam ci wàllu kon xarala yu bees yi duñu teew ñoom ndongo yi. Li ko waral di danoo ko bëgg a yeggale ci fànn yooyu ngir mën a waajal bu baax ubbite geneen gi ci na mu gën a wóore. Moom monsieur le ministre Moussa Baldé wax it ci lu yéeme xewoon ca FASEG di défilé. Loolu nag ci bërëb bu xam-xam ak njàng, dinañ ca leerlu mu ne ak kilifay daara ja ngir jël ci dogal yi war. Xibaar yi bokk na ci tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon ak gis-gis bi ci Fédération des associations des Sénégalais de l'extérieur am. Politique bu bon ci wàllu xëyum ndaw ñi mooy li ko waral benn ba ca topp. Ñu ngi sàkk ñu ne ci njiitu réew mi 18 décembre di bëccëg gi ñu jagleel aji tukki mi di journée du migrant, ñu daal di ci profité ngir amal bëccëgu dëj dëj ngir gone yi faatu yépp ci yoonu mbëkk mi. Ci technique bi Abdou Thiam, ci digital gi Maysa Mbaye. Ousmane Sonko mu ngi sant bu baax ci wàllu wér-gu-yaram ga ak wàllu li nga xamante ni mooy xel ma ak it xeex beeg taxawaay. Tey la ca gën a nuppi lool. Ñenn ci jegeñaaleem amoon ndajeeg moom ca kaso ba ca Cap Manuel ñoo ko wax ginnaaw ba nu fa jugee, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, Guy Marius Sagna, Habib Sy, Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbali ak docteur Cheikh Tidiane Dièye bu Sénégal bi ñu bëgg, ne dem na seeti kii di Ousmane Sonko, ne gisaat na ab xarit.
Koo xam ne ñoo bokk gis-gis ak jëmukaay, koo xam ne ñoo doon ànd di xeex, di xeex boo xam ne ba tey bàyyiwuñ ci dara. Ne mu gisee Ousmane Sonko, ku dëgër la ci wàllu xel, ku dëgër la ci taxawaay, maanaam fa mu newoon bu yokkuwul dara wàññeeku wu ci. Bu dee am na ñoo xam dañoon yaakaar ne dañoo daal di yàkkati Ousmane Sonko, tey dañ ko libéré. Bu dee am na ñeneen ñoo xam nañ ko bëggoon a fagagal, nañu xam ne tey la gën a am doole te tey la gën a dundaat. Docteur Cheikh Tidiane Dièye ne moom ak Ousmane Sonko jot nañoo waxtaanee ci ay plan yoo xam ne nas nañu ko ànd ci xel mu dal, waaye tamit yaakaar des ci egg. Ñu sax waxtaan ba déggoo ci li nga xam ne fekk jëme jamono moom la ñu bëgg taxaw ci réew. Mooy daal fexe ba bu ci Yàlla àndee ñu jël nguur gi, te bu ñu jëlee nguur gi dinañu fexe ba jëlee fi loo xam ne doomu Sénégal yu ngi koy dund ci xokkatal, jaay doole ak yaama neex mi fi ne. Docteur Cheikh Tidiane Dièye ne moom ak Ousmane Sonko li ñu waxtaanee dara tax ko jóg lu dul jële fi loo xam ne moom la pouvoiru Macky Sall nekkee ci mim réew. Keneen ku dem seeti moom it Ousmane Sonko di Guy Marius Sagna. Dem naa seeti Ousmane Sonko, dara wàññeekuwul ci tooñante yi seen diggante. Tey sax la wàllo gën a ay la wax ba mu duggee ca prison ba, gis na Ousmane Sonko di def sport ndax vélo ngi foofu, te sax mu ngi fay jàng li di alxuraan. Guy Marius Sagna ne Ousmane Sonko, ku yaakaaroo ne loof na, yaa ngi nax sa bopp. Fa mu newoon tey sax la wàllo gën a ay. Ne nag Ousmane Sonko di oo doomu sénégalais yi ñëpp jóg taxaw ànd doon benn, dal di xeex ba la woon dal di woon ni.
Jërëjëf El Hadji Seydou Nourou Ba. Waa Matam, responsable Benno Bokk Yaakaar yi fa démb teg ci loxoy Amadou Ba mbërëb Benno Bokk Yaakaar ngir présidentielle 2024, 181 ci junniy parrain yu tegal 667. Farba Ngom ci ndaje mi xam leen ni diwaanu Matam ba tey jii mu ngi wéy di doon titre foncier Macky Sall. Candidat Benno Bokk Yaakaar moom profité ci ndaje mi, monsieur Amadou Ba, ngir xam le ni fii ak 2026 Sénégal gépp dinañ ko wëraleeg ndoxum courant. Abdourahmane Diallo.
Lu ëpp 108 000 parrain moom la ñu daal di teg ci taabalu candidat Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba. Responsable Matam yi di xamle ni région bi ba léegi titre foncier Macky Sall. Farba Ngom mooy coordonnateur régional coalition Benno Bokk Yaakaar.
Matam titre foncier Macky Sall la et dina des pour être titre foncier de Macky Sall. Léegi nag ñun Macky Sall la ñu wax, Macky Sall la ñu àndal, moom la ñu liggéeyal. Ñun waxuñu yow de, ñun Macky Sall la ñu wax. Macky Sall nag moom moo ne yow la, Macky moo ne Amadou Ba, ñun ñu ne Amadou Ba la.
Candidat bi di Amadou Ba di rafetlu liggéeyu responsable Benno Bokk Yaakaar bu région Matam. Premier ministre bi sax di xamle ni nguur gi mu ngi def ay kemtalaayu kàttanam ci fànn yu bari.
Fii ak 2026 doomu Sénégal dootul nekk foo xam ni amoo courant, amoo ndox. Du nag lu ñuy digaate wékku ci suñu coobare, lu ñu gëstu la, xool ko, xam ko, am alal ji koy def. Incha Allah dina commencer 2024 te sax du xaar élection pour commencer, parce que président Macky Sall moom lépp lu jëm ci Sénégal bëggul benn bés tardé ci.
Candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi di ñaax responsable yi yépp booloo nekk benn, loolu rek ngir seen victoire 25 février mën a yomb.
Jërëjëf Abdourahmane. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
2 fan yi grève yeneen la liggéeykat yi ci wàllu yoon, waa SYTJUST dogal di sàkku ba tey jile rek li ñu tegoon ci taabalu kilifa yi nay jàmbat saafaraam ca bokk na ca reclassement bu greffier yi ci hiérarchie A2. Ñoom ñooñee nag ne ci grève di waa SYTJUST fas ko yéene tàmbali alxamis tey ji diirëb 2 fan. Kanu ci joxoñ mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu fonction publique Gallo Ba, ndax dañoo gis ne daal ci niveau am la ak coppite am ci lu nu digaale woon benn ca conseil des ministres ba ca topp ñu amoon ci lii di ndigaluk seen ministre bi ñu bootu di ministre de la justice. Maître El Hadji Aya Boun Malick Diop la ñu ci àndal, mooy secrétaire général bu syndicat liggéeykatu justice. Ñu teewlu ko.
Depuis ñu déposé préavis de grève bi, la ñu gis daal mooy ministre de la fonction publique daf ñuy fontoo ànd ak ñi nga xam ne dañoo jógte yàq coppite yu baax yi nga xam ne gouvernement bi da ko jubaloon ci statut des travailleurs de la justice. Ndaxte umpale woo leen ne depuis ñu dugal suñu yëglu boobu muy préavis de grève bi, ñi ngi dut baaraam ay juristes yi nga xam ne ñi ngi nekk foofu ñuy fonction publique, ñoom ñoo soppar ñi ay décision du gouvernement ba nga xam ne réforme yooyu ñu tëraloon këru attekaay yi ba tey antuwul, 5 at a ngi nii ci gannaaw. Léegi nag gis nañu ne ministre de la fonction publique dafa ànd ak ñoom ci loolu di niroog sabotage. Moo tax nag tey ñu décider à 48 heures de grève ba gouvernement bi ñëpp yëg ne franchement kii di ministre de la fonction publique mi ngi yàq Réforme bi nga xam ne ñoom nafoon nañ ko 5 at ci gannaaw, te réforme boobu depuis lors ñooñu nekk ministère de la fonction publique, muy juriste yi, ñu ngi koy yàq, te tey ñu ànd cee nag ak ministre de la fonction publique. Lii suñu njàmbat mooy réforme bi dafa ne greffier yi dañoo war a jàll dem hiérarchie A2. Ñooñu ñuy wax personnel tamit ñu dugal leen ci corps bu bees bi ñuy wax assistant des greffes et parquets. Gouvernement bi ba muy nas loolu dafa waxoon ne loolu day am sans formation. Mu tëral ko ci conseil des ministres, jël ci décision, dogal dëgg, jël ndogalam. Ba ndogal ba jàllee la am ay ndaw yu nekk biir fonction publique, ñu leen di woowee juriste, am sañ-sañu soppar ñi ndogalu gouvernement bi. Loolu nag ñu ne il faut ñu delloowaat mbir mi kenn na ko gouvernement bi dogalee woon. Ci kaw loolu ci la ministre de la justice ànd ak ñun SYTJUST dem seeti ministre de la fonction publique pour ñu delloo mbir mi na ko gouvernement bi tëralee woon.
Rédaction RFM jëm na jokko ak monsieur le ministre Gallo Ba yore wàllu fonction publique ngir xam moom it xalaatam ak tolluwaay moomee mbir, waaye jokko bi mujjul antu. Diwaanu Saloum, association juriste sénégalaise ña nga fa woon, nemmeeku fa 30 cas ci wàllu mitital ñeel soxna yi, di lu nu ñaawul ba fa ñaawlu yem. Seen taxawaay foofee bokk na ca ngir gën a jëmal projet bi jëm ci wàllu fexe ba dindi fi dindeet lii di violence sexuelle yi jëmee ci soxna yi rawatina, ak it ñu doxalee dëgg loi bi def népp crime wàllu ko siife ak pédophilie. Projet boobee fas nañ ci yéene ñoom waa AJS dem ci juróom-benni diwaani Sénégal ngir gën ko xamale ak askan wi, acteurs yi rawatina. Fatou Mbow.
Donte ne sax daal dinañu criminaliser lii di loi ñeel wàllum viol te mu nekk sax en vigueur, région bu Kaolack nag daal dinay enregistré lu toll ci 30 kaawu violence, buñ sukkandikoo ci kàdduy Ndeye Olimata Sène, bokk ci kuréel bi di AJS. Moom mi sax di xamle ne di gën a amal lii di sensibilisation jëmale ko ci askan wi.
Kaolack tey jii rek lim nañ 30 cas de violence sexuelle yoo xam ne am na. Xam nga loolu ci 3 weer nga lim ko, loolu jéggi na dayoo, rafet. Depuis 2020 bi ñu voté loi bi tey dañoo gis ne dafa gën a yokk, mais dama loolu dañoo gëm ne ñu bëri dañoo xamagul existence loi.
Ngir ñu gën a xam nag ana lan moo wundu boobule loi, jaadu na nag ñu gën a tàggat acteurs communautaires yi ngir ñu mun cee bay seen waar.
Tey ñu ñëw boole acteurs yi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy liggéey ci prévention et prise en charge des violences sexuelles pour ñu waxtaan ak ñoom. Ñoom ñëpp dañuy liggéeyal Kaolack, bu viol amee ñu taxaw ci, ñoom ñëpp jàppande ba yëf yi yeex. Xam nañ ne on a beaucoup de travail à faire, mais buñ leen di sensibiliser rek dinañ dem ba xam l'existence de cette loi. Gëm naa ne dina gën a wàññeeku.
Kuréel bi ëmb juriste yi nekk fii ci Sénégal nag daal di amal ab projet boo xamante ne bokk na ci luy xeex jëlee fi violence sexuelle, tax ba ñu amal ay action de lutte ci juróom benn région yi nekk fii ci Sénégal, lu ci mel ni Ndakaaru, Thiès, Kaolack, Diourbel, Saint-Louis ak Tambacounda.
Ñu xam ne loi bi am na, ñu ne ah nañ leen ko dem tasaadal ko askan wi, parce que ku ne dafa war a xam l'existence de cette loi.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, ñu waxtaanee assemblée nationale ak jaar gi fa jëwriñ yi gouvernement bi jaar ngir ñu nattal leen koppar yéen wala liggéey 2024. Bokk na ca budget bu année 2024, ministère bi ñu dénk njàng mu kawe mi am na ca yokkute ngir 2024 nag. Boobee budget téeméer yoo ci jël 15 ma nga kon léegi ci 300 milliards ak ñett yu tegal 431 ci million. Njàng mu kawe mi ak tolluwaayu université Cheikh Anta Diop bokkoon ci li fa professeur Moussa Baldé bi ñu dénk ministère bi waxtaane ak député yi, xam leen ni njàng mi daan ko wéyal, waaye du doon ci teewaayu étudiants yi, maanaam à distance jaarale ci internet gi. Ci weneen wàll it ñu ngi ci négocier waxtaan ak waa SAES. Jëwriñ ji wax na it ci enquête bu nu war a def ngir xool lu waraloon défilé ba woon ca FASEG ak it gëstu di audit ñeel bari waayu l'école yu kawe privé yi ci Sénégal. Amadou Sabax Ba.
La xew ci université bu Ndakaaru, daanaka député yëpp àddu nañ ci établissement privé yi nga xam dañoo bëri lii di ENO yi, situation vacataire ak seen statut. Louga moom ab université la bëgg, Mbour tamit lu ni mel la wax. Lii di recherche, nu ñuy xool nu ñu yokkee koppar gañ ca dugal. Daanaka laaj yooyu yëpp député yi jagleel nañ ko jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi. Ci li sa xool tijjiwaat université bu Ndakaaru, Moussa Baldé nee na mu ngi tënku ba tey ci décision bi nga xam ne conseil académique bi jël na ko, teg ci ne dina amal ay waxtaan ak syndicat yi ku ci mel ne SAES.
Dañ ko bëgg a jeexal ci enseignement à distance. Balaa année bi di jeex, ñoom dañu bëgg a COUD ak ñi ko ngànk yëpp foofu ci université ñu waxtaan pour que ñu xool nan la ñuy def ba ñu gën a ñoŋal vraiment kaaraange gi, pour que bu ñu fa ñibbiwaatee mu bañ li ñu daloon 2000 1er juin 2023 mu bañ ñu dalaat. SAES moom ñun ñoo bokk yëf yi. Naam, def nañu préavis bu préavis mot d'ordre boobu, mais Xam naa ni ci waxtaan dinañ juboo pour que ñu mun a bañ jeexal année bi ci anam yi université wax, ñu mun a tàmbaliwaat beneen année.
Ñu laaj ko ci institut supérieur privé yu bëri yi, ministre bi nee na dinañ ci amal aw audit bu yaatu.
Ñun ñëpp d'accord nañ ci université privée yi naam bari nañu. Ñu ngi saytu loolu, maanaam mu ngi koy audité. Boos bu paree nag dinañu leeral mbir yi, ñi warul bokk du ñu bokk. Ñu am enseignement supérieur privé boo xam ne aussi boo fa yóbbee sa doom fayal ko mu jàng, mu am lijaasa yoo xam ne war nañ ko mën a permettre mu mun a dugg ci secteur du travail.
Benn xew-xew ci wàllum caada amoon ca FASEG ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci fan yi ñu génn. Professeur Moussa Baldé nee na dina ci àddu, waaye day xaar l'enquête bi nga xam ne recteur mi ngi koy amal.
Wax naa recteur mu xoolal ma li fa xewoon yëpp, ñu waxtaan si. Bu dee dafa am ay dogal yi ñu ci war a del, dinañ ko jël.
Budget bi ñu jagleel ministère bu enseignement supérieur, recherche, innovation toll na ci 303 milliards ci suñuy koppar, daanaka ak yokkute la, maanaam 100 boo jël 15.
Jërëjëf Amadou Sabax. Yokkute it ñeel budget bu ministère bi ñu dénk lépp luy formation professionnelle di tàggatu ci wàllu métier, apprentissage nag noonu, 6 milliards yu ca tegu ci budget 2024 bi. Kon jàpp leen ni léegi boobee budget mu ngi ci 92 ci milliards yu tegal 251 million. Bokk na ci lanu ci sóoraale nag ci liggéey tabaxuk ak it équipé ay lycée formation professionnelle ci wàllu mbay, 6 ci lycée, naka noonu it ak jël ñeel ay jàngalekat di professeur contractuel ak maître contractuel yu toll incha Allah ci 2024 gi ci 2125. Leneen nay xibaar, mbëkk mi, tukki mi ci anam yi dëppoo ak yoon ñeel ñi ci bari ci ndaw yu Sénégal. Fédération association sénégalais yi bitim réew ak ñi bawoo bitim réew ci ñibbisi yëpp danoo ànd maase gis ne échec la ndetteelu ci wàllu politique um xëyu gouvernement bi. Ci yeneen wàll it bëgg nañu bu keroogee 18 décembre di bëccëg gi nu jagleel aji tukki bi, président Sall daal di ko dogal ne bëccëg gu ñu amale dëj dëj ngir gone yi faatu yëpp ci yoonu mbëkk mi. Ci conférence de presse lañ ko xamle démb ca Kër Massar ci teewaayu Aminata Ba.
Fédération bi ëmb association sénégalais yi nekk ci bitim réew ak yi ñëwaat di wane seen naxar ñu mëkk mi daal di bari ci weer yu mujj. Ñu bokk ci bile fédération jàpp ne nag lu ni mel li ko waral mooy politique bu jaarul yoon boo xamante ni état du Sénégal teg na ko lu ñeel xëyub ndaw ñi. Youssoufa Meng di njiital fédération bi.
Li nga xam ne lii moom lañ tuddee politique de l'emploi des jeunes dafa xaw a sooxe. 80 jeunes si 100 yoo gis ñu nekk si wàllu artisanat bi, jàppale wuñ leen, dañ leen a seetaan.
Ñi bokk ci FASER di sàkku nag ci njiitu réew mi mu daal di def ab journée deuil national 18 décembre bi ñu dëgmal, di bés bi ñu jagleel migrants yi.
Ñu ko defal journée de deuil national, maanaam sigil mémoire xale yi nga xam ne yi faatu nañ si géej gi ak si désert bi.
Ngir daal di xeexam mbëkk mi, Youssoufa Meng ak ay naataangoom jàpp ne nag gouvernement bu Sénégal dafa war a valider politique nationale de migration ak itam organiser ay assises ak.
Moom la daal di def France. Sénégal dafa daal di réserve France ci lu jëm ci wàllu Coupe du monde bu ñu jagleel moins de 17 ans yi. Xam ngeen nag démb lañ doon amal li nga xam te ne moo di huitième de finale bi. Sénégal nag mujj naa ñàkk ci digganteem ak France gannaaw tir au but, waaye ba yëf yi weesoo, fédération sénégalaise football dafa déposé ab recours, maanaam réserve ci ñi nga xamante daal ñoo di waa FIFA daal di organiser googu les compétitions, ndax dañoo gis ne ci biir équipe bu France bi am na joueur bi nga xamante ne donte démb joueur ci digganteem ak Sénégal, waaye daal warta woon mën a bokk ci li nga xamante ne daal moo di Coupe du monde bi, ndax moom mi di Yanis Ali Issoufou Abdoul Khadr jotoon naa joué ci équipe bi nga xamante ni moo di Niger, ci bi nga xamante ni ñu ngi doon amal yenn ci ay jongante, ba pare daal di changer nationalité, wutiliwaat beneen dëkk di France. Loolu nag jàpp nañu ni ko tegul ci yoon, te sax ñi nga xamante moo di règlement bi dafa rëq ndiggu ñii di waa France. Ñaan seek nongo ka.
Sénégal daal di porter réserve équipe U17 bu France. Waa Fédération sénégalaise de football di am yaakaar ngir waa FIFA nag daal di daaneel équipe U17 bu France. Bu ko defee goney Serigne Saliou Diaye nag ñu mën leen dugalaat nag ci Coupe du monde U17 bay am ca Indonésie ñu daal di wéyale. Waa Fédération sénégalaise de football daal di kalaame nag waa France ca kanamu FIFA. Loolee gannaaw ba équipe U17 bu France toogloowee nag équipe bu Sénégal ca huitième de finale yi. Waa fédération dugal ab recours ni waa France nag dañoo daal di fraude, tax ñu bëgg nag ñu daal di leen di disqualifié. Kii di Yanis Ali Issoufou Abdoul Kadr mooy joueur français bi nga xamante ni moo tax ba waa fédération bind leetar ngir yoole nag waa France ca kanamu FIFA, ndax jàpp nañ ne kat waa France dañoo joué loo joueur franco-nigérien bi nga xamante ni dafa inéligible. Ci biir leetar bi nga xamante ni moom la waa Fédération sénégalaise de football daal di bind nag waa FIFA, ñu ciy leeral ni Yanis Ali Issoufou mi nga xamante ni moo waral coow li dafa njëkk a joué ak waa Niger ci tournoi bu zone UFOA B bi nu mujjee amal. Moo tax nag waa fédération jàpp ni moom joueur bi dafa daal di njëkk a football ñaari.
Tournoi officiel ci même catégorie bi nga xamante ni ci benn compétition bu FIFA la daal di aju, mu ànd ak ñaari nationalité yu bokkul. Te lu nu mel, waa Fédération sénégalaise de football di xamle ni texte waa FIFA yi nag dañu koy aaye. Ba tey waa fédération dolli ci di leeral ni lii nga xamante ni moo tax nag ñu bind waa FIFA ngir yoole waa France lépp nag daal dinañ ci toftal lii di ay pièces justificatives yi nga xamante ni mooy dëggal lii nuy tuumaal waa équipe bu France.
Dañu ñu xam kon boo ko fa wànnent di mu ci ki gëtëm. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko wax itam ci match googule moo di réaction ki nga xamante ni moo di sélection bu équipe nationale bu Sénégal di Serigne Saliou Dia. Am na ay kàddu yi nga xamante ni daal jot na kaa yëkkati gannaaw match bi nga xamante ni démb dox na ci diggante ak ñii di waa France.
D'abord, bu ñu sant Yàlla, defe naa damay bon féliciter France, mais aussi du ma encouragé, dama leen di féliciter parce que defe naa def nañ match bi ñu waroon def. C'est vrai que efficacité moo nekkul rendez-vous parce qu'on a très contrôlé, on a raté beaucoup d'occasions, que ce soit en première wala en deuxième mi-temps. On méritait largement de passer, on méritait pour moi de passer, mais comme ni ñu koy waxee rek, penalty chance la. Ki raté penalty te musul raté presque pendant un mois suñu préparation. Donc ça veut dire quelque encore une fois, il y a beaucoup de facteurs qui peuvent entrer en compte, mais ça va les apprendre que ni encore que football, quand tu domines et que tu marques pas, li moo la mën a andil. Donc defe naa leçon lay doon ci ñoom, leçon lay doon pour tous les jeunes ñi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal, encore une fois, pour am cette efficacité sur le plan offensif. Bu ñu ko dugaloon benn rek, on va aller être très à l'aise, mais malheureusement Yàlla moo ko dogal nii, dañuy nangu ndogal. Ñun li ñu war a def, def nañ ko. Donc je suis très content des garçons, très fier des garçons, de leurs attitudes, de ce qu'ils ont pour faire dans le terrain. Xam nañ mérité woon nañ peut-être continuer compétition, mérité woon nañ aussi, voilà, gën a honorer un peu le nom du Sénégal dans cette compétition. Mais comme ni ko waxee encore une fois, il faut qu'ils comprennent que de temps en temps li nga war a def, peut-être boo ko defalee, le revers de la main, le revers de l'épée mën na la daal. Je pense loolu moo ñu daal, parce que li ñu raté encore une fois, surtout en deuxième mi-temps, voilà, bu ñu ci dugaloon benn, beneen match la ñuy am. Mais malheureusement penalty, comme ni ñu waxee, tir au but la, chance la. Pape Daouda bi raté tey, pendant un mois il n'a jamais raté de penalty. Donc moo tax encore une fois buñ leen ko jàppee, mais li am solo rek mooy encore une fois que attitude bi nga xam ne joueur équipe nationale wane na ko, ñoom wane nañ ko. On est content de ñoom, fier nañ ci ñoom parce que joxe nañ lépp lu ñu am, honoré nañ maillot Sénégal et c'est ça qui est important.
Voilà, jàppale nag li nga xamante ni moo di quart de finale yi nii la daal di tëddee. Samedi nag dana am jongante bi nga xamante ni ñaari doomu Afrique lay daal di boole, di Mali ak Maroc, ci bu midi jotee. Lu wóotu wóor moo di Afrique dana am représentant ci li nga xamante ne moo di lii di demi-finale. Samedi ba tey ci bu 8h30 jotee, France mi éliminé Sénégal dana tase ak ñi nga xam ne di waa Ouzbékistan. Leneen li nga xam ne mën nañ koy wax itam moo di ajjuma lañ koy daal di door lii di quart de finale yi, 8h30 Espagne ak Allemagne, 12h Brésil dana tase ak ñii di waa Argentine. Bu loolu weesoo, ñu daal dem ca diwaanu Tivaouane. Foofu nag ndaw yi nga xam te ne daal ñoo fa yeewoo di yëngu ci wàllu tàggat yaram, li ñu bëgg moo di seen stade ci nu mu gën a gaawee nañ leen ko daal di joxaat, ndax ab diir ngi nii ñuy xaarandi ba bu tey amul dara li nga xam ne daal sotti na ci. Ba tax na daal nañu amal sax ab marche ni ki démb. Loolu yëpp mu nga amee woon ci teewaay Cheikh Anta Diop.
Ay ndaw yu takku yéeg ci ay jakarta, ñi yor ay banderole, jóge nag ci ay seen nawetaan yi nekk ci Tiwaawan ak ay kuréel yu ëmb ay sportif doon dox ci mbeddi Tiwaawan yi. Ndaw ñi ñu ci bëri nag jóge ci quartier yi di Nduttu, Kër Matar, Fooñi. Nee nañ ñoom li ñu bëgg moom mooy stade Tiwaawan bi nga xamante ni liggéey yi dafa yéex lool, ñu baral ko, àggali ko, ndaxte ñoom amuñu fenn fu ñu mën a footballé jamono yi.
Lu dëgg-dëgg solo si mooy dafa am ndaje ay kuréel yu boole ëmb sportu Tivaouane ko bu ñuy wax Tivaouane Debout, am bu ñuy wax Sama Sport Sama Avenir. Ñu toog gis ni Tivaouane li mu yor ci ay talent yu war a éclore dafa bari, lu mel ni Renaissance Handball Club nga xam ne elle a été championne du Sénégal, dem Coupe d'Afrique des vainqueurs de coupe au Maroc. Tey gis nga contre performance yi muy am parce que amuñu terrain bu baax. Nga gis par exemple Tivaouane Basket Club qui est là, daaw nous avions été en tournoi de montée, mënuñu woon dem parce que nous n'avons pas un endroit bu nga xam ne par exemple tey ñun mën nañ ci entraîner. Karaté, taekwondo, Vetvo Dao, kung fu, ñooñu ñëpp ñi ngi fi tey avec les écoles de football. Ñun ñëpp ñu àndandoo def benn say. Donc ndawi Tivaouane ñoo xool lu war a mat 2 at ak genn wàll amuñu fu ñu tàggate seen yaram.
Cheikh Abdou Khadre Jaylaani bokk ci collectif Tivaouane Debout nee na doxub ñaxtu bi li tax ñu amal ko, dañuy fàttali meeru Tivaouane dige yi nga xamante ne defoon na ko ngir ndawu Tivaouane yi mën a jot ci stade.
Lenn rek la ñuy laaj mooy Demba Diop Sy nañ jox suñu stade.
Doxub ñaxtu bi nag, préfet bi nag moom moo ko autorisé. Ay takk der ñoo ànd ak ñoom ba ñu dox ko ci jàmm. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Thiès dal nañu jokkoo ak ki nga xamante ne moo di Demba Diop, di maire bu Tivaouane. Moom nag la mu wax moo di date bi nga xamante ne daal moom lañ joxe woon ngir daal di livrer stade bi, duñ ci jóge benn yoon, ndax ñu nga ci yoon bi ba tey.
Ok.